Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar. Ñu dellu si waat ci seen émission laaj ak tontu fii ci Al Misbah TV, ñu ci ànd ak imaam Babacar Sylla. Imaam, kii day laaj, nee na ndax bu imaam di xutba mën nga fa naafila? Waaw.
Jërëjëf Chérif Cheikh Ahmed Tidiane, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbokku téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel. Imam buy xutba kenn du naafila. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo cité ay barab ne barab yooyu kenn du fa naafila. Bokk na ci heure yi yonent di tere ku fa naafila ginnaaw tàkkusaan. Bokk na ci heure yi mu tere ne kenn du fa naafila ginnaaw julli suba ba jant bi génn, ginnaaw tàkkusaan ba jant bi sox. Bu imaam di xutba kenn du naafile. Xutba déglu ko farata la. Déglu xutba imaam bi même boo xamul li muy wax farata la. Waxuma bayaan bi nag, bayaan bi nii njëkk a def avant xutba bi, loolu ku ca naafila amul benn problème. Kii bayaan mën nay bayaan, soo la neexee nga taxaw di naafila ba heure jot. Waaye bu imaam yéegee ci minbar bi taxaw di xutba, même bu dee da nga ne arab yi muy wax xawma ci dara, déglu gi ngay déglu li muy wax te xamoo ci dara, déglu googu farata la. Waaw, déglu googu farata la. Te naafile gi ngay def naafile la, baat bi dafa leer. Farata ak sunna buñ dajee bu ëpp doole farata. Naafila naafile la, mais déglu xutba farata la, jeex na. Kon heure boobu kenn du ko naafila. Dëgg la, am na ñu ciy porox ndoolu wax ne bu dee da nga dugg ci jàkka ji ñëw fekk imaam di xutba, defal ñaari ràkk. Ñu ne ñaari ràkk yooyu tahiyatul masjid la tudd. Waaw, lu tax ñu ne la defal ñaari ràkk nga toog, lu tax waxuñ la continuer nga defaat yeneen julli? Parce que xam nañ ne kenn du fa naafila. Loolu lay tegtale. Madhabu imaam Malik même ñaari ràkk yooyu ngay def da koo dàq. Dafa ne même li ñuy tuddee tahiyatul masjid, da ne loolu naafila la. Mu ne boo duggee ci jumaa daal imaam di xutba toogal, bu ko def de. Ginnaaw tàkkusaan mu ne boo duggee ci jàkka toogal, ginnaaw julli suba boo duggee ci jàkka toogal, mu ne bul naafila. Te loolu boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci. Xam nga lu la koy won? Ñi wax ne boo fekkee imaam di xutba defal ñaari ràkka, buñ defee ñaari ràkk nuyoo ko jàkka ji, est-ce que da nga gis danañ continuer di naafila waat? Lan moo tax defuñu ko? C'est parce que du heure am te xam nañ ko. Mais xam nga lan la ñu wax? Dañ ne tahiyatul masjid bi loolu pour nuyu jàkka ji rek la. Ñoom ñu tuddee ko nuyu jàkka la, mais naafile wuñu, dañoo ñëw pour nuyu jàkka ji rek toog. Kon kay ñëpp d'accord nañ ne du heure naafila. Loolu rek moo ci amoon solo, mooy imam buy xutba kenn du naafila. Sénégal nag madhabu imam Malik moo fi axlabiya, maanaam moo fi majorité. Li ñuy fatwa nit ñi mooy boo fekkee imam di xutba nga dugg ci jumaa ji, soo ñëwee neel tekk toog, déglu xutba bi farata la, li ngay def naafila la. Suñu paree ba ñëpp dem, su la neexee jullil, su la neexee dem sa kër door faa naafila ba doyal. Loolu la madhab bi jàngale. Dëgg la, xadiisu Suleyki dañuy wax ne yonent taxaw na di xutba, Suleyki ñëw rek dugg rek toog. Yonent ne ko jógal nga julli ñaari rakkata woyafal ko. Mbooleem ñuy julliloo nit ñi ci xutba imaam ñaari rakka yi, ci xadis boobu la ñu sukkandiku ne Suleyk dafa ñëwoon toog, yonent ne ko jógal nga julli ñaari rakk te nga woyafal ko. Waaw Chérif, lan ngay jàngee ci wax jooju? Loolu la ñuy tuddee fëhmu, maanaam dégg-dégg ci wax ji. Benn bi ci njëkk, Suleyk yonent moo leen jàngaloon ku dugg ci jàkka da ngay def ñaari rakka. Waaw, Suleyk lu tax mu dugg rek toog? Te montant bu daan dugg te fekkul yonent di xutba day dugg julli ñaar rakk. Lu tax mu dugg fekk yonent bi taxaw di xutba? Lu tax mu dugg rek toog? C'est parce que xam ne ne daa war a toog, heure xutba kenn du fa naafila, moo tax mu dugg rek toog. Loolu mooy li normal, loolu mooy règle bi. Beneen bi ci des, lu tax yonent bi conditionné ko su dee heure boobu heure naafila la, lu tax yonent ne ko jógal julli ñaari rakk te woyefal ko? Lu tax mu teg ci woyefal ko? Xanaa du heure naafila? Su dee heure bu normal la ci naafila, waru ko conditionné naan ko na gudd ak na woyof, na ko bàyyi mu naafila normal. Xam na ne da ko koo may, ne ko jógal def ñaari rakk te woyefal ko. Ñaara ngi noonu. Bi ko ñetteel te Imaam Malik wax ko, sharxu kii bi wax ko, Jawahirul Iklil, Xalil bi dane Suleyk aji ñàkk la woon, da daan yalwaan par àjjuma.
Su àjjuma jotee day ñëw lu waay mën ci jumaa ji, nee na lam fa dajale ci lay dund semaine bi yëpp. Un jour mu tardé, mu ñëw fekk yonent jiitu na ko, te moom moo daan njëkk yonent di yalwaan. Bu yonent ñëwee rek mu toog, ñëpp toog. Moo tax heure bu imam di xutba, même ñu yor gise yi ci jàkka ji di yalwaan, nañu bàyyi imam di xutba ñuy wër di yalwaan. Imam buy xutba da ngay toog, même boo déglu li may wax da ngay toog déglu, toog di ko déglu farata la. Boo nekkoon ab muuma sax da ngay toog déglu, même boo déggul dara da ngay toog rek. Waaw, donte muuma sax dañuy lijjanti ak nekk jullitam, parce que ku mënul wax mënul dégg moom, loo koy yow ban àtte nga koy teg ci diine ji? Lan moo la leer ne li ngay wax nii xam na ko? Moo tax muuma sax beneen àtte la, mën nañ ko teg ne. Léegi nee na yonent pour xamal mbooloo mi ne leen Sulayk ñëw na, saraxam yi ñu indaale woon ñu bañ koo yóbbaale. Bi ko yonent ne jógal julli ñaari rakkat ak gàttal ku ñépp ne nii gis ko ne ah kon ñëw na. Biñ paree ñu dajale yéen ka daan jox ñu jox ko ko. Ñoom ñu ne yonent da ko bëggoon a sauver pour jotloo ko yële. Te loolu li la koy wan mooy benn yoon boobu la ko defal, moom la ko mës a defal, defaatalu ko keneen. Ñu xam ne kon loolu exception la woon, loolu la ci mazhab bi lay. Incha allah, salaamaaleykum.
Macha allah.